Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may ba ñu bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ko ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu, jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yépp, dellu siwaat ci suñu tomb waxtaan wi ñu nekkoon ak yéen, doon waxtaane lu jëm ci wàllu sëy yi. Ñëwoon nañ ci wàllu xew wi nga xamante ne mooy am ginnaaw bi takk amee, olof di ko wax céet, waaye soññeek njàngaleek yi nga xam ne moom la ci lislaam indi gannaaw bañ jaaree ci takk ak ya nga xam ne moo ci aju yépp. Ñu war a ñëw nag ci ginnaaw bi loolu amee lu ñuy wax dépense, nafaxatu ziwaaj wala zawja. Dépense mooy li nga xamante ne moom la ñuy jox soxna si. Dañuy wax ne dafa war ci ki nga xam ne mooy boroom kër bi, maanaam jëkkër ji, mu matal lépp loo xam ne soxnaam da koo yittewoo, da koo aajowoo. Moo xam lu jëm ci wàllu lekk la, moo xam lu jëm ci wàllu ak colom la, moo xam lu jëm ci wàllu ay garabam la, su fekkee dafa tawat wala yu demee noonu. Maanaam dundal ko, wodd ko, te mooy jox ko mu sol, bu feebaree nga faj ko, ak mboolem yi nga xam ne yittewoo na ko ci këram, ci kemtalaayal ni nga xamante ne noonu la ko jëkkëram mane. Waaw, boo gisee ñu ne ni ko jëkkëram mane, du ne rek nangam mënta ñàkk moom nga may jox, maanaam dépense bi faaw nga jox ma nangam, ndax loolu mënta ñàkk. Mi ngi aju rek ci ni ko waa ji mane. Tegtale wut ne danaa la weer wu jot danaa la jox ab yére, wala dinaa def nangam, dinaa def nangam. Maanaam daal ba alxuraan di wax naan dëkkal leen seen soxna yi fa ngeen dëkk, waaye nag ni ngeen ko mane, ci nim jàppandee ci yéen, ci nim jàppandee ci yéen. Alxuraan nee nag ku takk jigéen na nga ko dëkkal, ku takk jigéen na nga góorgóorlu ba dëkkal ko. Su fekkente ne kër nga am, yóbbu ko ca kër ga. Su fekkente ne appartement nga am, yóbbu ko ca appartement ba. Su fekkente ne ab néeg nga am, yóbbu ko ca néeg ba. Su fekkente ne da ngeen a dëkk ca dëkk sàngam, nga dëkk fa, Na ànd yow ngeen dem ca dëkk ba. Waaw, leneen yi nga xam ne mooy dox ci diggante bi ba yi mënta am, yooyu lu ñuy waxtaan la ci suñ biir. Buñ ci déggoo nag lislaam bañu ko, buñ déggoo ci loolu lislaam bañu ko. Soxna si ne la kër gi kat gannaaw amagoo foo ma dugal, suñ kër gi yaatu na, wala maa moom kër gi, mën nañ fee bokk nekk. Bu ngeen ci déggoo loolu seen mbiri bopp la, lislaam waxu ci dara. Waaye dëkkal ko daal yow mi góor, jàppal ne lu tegu ci saw loos la, yow lañ ko gàll. Maanaam bu fekkoon dañoo séddoo rôle yi, wax ne kenn ku ne na xëy defi nangam, yow ku góor yow lañ wax ne la buñ xëyee na nga joxe dépense, yow lañ wax ne sa soxna bu mu rafle, waaw bu mu rafle na nga ko wutal yére yu muy sol, su feebaree it ay garabam yow la war. Léegi lii nag ci ni nga ko manee rek la la waree, ci ni nga ko manee. Tegtale wut ne danga naan ko maanaam ci gàttal danaa la tabaxal, da nga koy tabaxal étage, déedéet. Su fekkente ne kër gi nga am nii la kër gi mel te loolu mooy sa kemtalaayal kàttan, loola ngay dëkk ak moom. Col gi du caagi ne danga ko naan jesneer laa lay wutal, waaye la tolloog la nga am ca loola nga koy wutal. Ak mboolem yi nga xam ne moom la soxla ci kër gi bi xadri ci kemtalaayal ni nga xamante ni noonu la ko jëkkër ji mane. Moom la alxuraan doon wax naan askinuhunna min xaytu sakantum min wujudikum wala tudaaruhunna li tudayiqu alayhinna wa in kunna ulaatu xamlin fanfiqu alayhinna xata yadana amlahunna. Borom bi subxanahu wa taala ci diggante àqi way dencante ak wàllu dépense ak li nga xam ne moo ci aju, nee na dëkkal leen ñoom soxna yi fa ngeen dëkk ca na ngeen ko mane, waaye bu leen leen lor. Ci aaya jii la waxaale wàllu dépense, boole ci sax ne ki nga xam ne sax dafa ëmb ba noppi ñu fase ko, ndax léeg-léeg mu am, léeg-léeg ñu ne ñu dégg nañ ne ab ëmb kenn du ci fase. Ma ne dañ dadut ay teggin rek ci teggiini fase, waaye du tee ku ñu fase ci ëmb fase mi tàbbi na. Idday ku ëmb nag mën naa gën a gudd, mën naa gën a gàtt, ndax ku ëmb moom iddaam dootu nekkati ñetti régal wala ñetti weer, waaye ëmbam mooy ba muy am doom. Moo tax mu ne su fekkente ne dafa ëmb, bu boobaa na nga continuer di ko jox dépense. Maanaam ku tàqali ko jigéen mu ëmb dem ñibbi seen kër, wala mu nekk ci kër gi ak lu mën di xew, yàlla neen na nga continuer taxawu ko ba muy am doom, ba muy am doom. Su fekkee daa yor xale ba di nàmpal sax, am na jeneen aaya juy wax ne na nga continuer di ko jox dépense wala nga di ko fay muy nàmpal xale ba xale ba di fer, mu nàmpal ko 2 at yu mat door a duggaat ci ab sëy, ndax loolu ci yi lislaam rafetal la bokk. Ci wàllu dépense bi, borom bi nee na na nga def li nga man, ndax yàlla tegul kenn lu mënut. Ci aaya ci contexte boobu sax la waxee woon aaya jooju la nga dégg ñu naan yàlla tegul benn bakkan lu dul lam man, waaye yàlla itam laajul benn bakkan lu dul lim ko jox. Kenn ku ne li nga àttan la la yàlla teg, li nga man la la laaj. Moo tax alxuraan di wax ne li yunfiq su saatin min saatihi, na joxe dépense ki nga xam ne wërsëgam dafa yaatu lu tolloog boroom wërsëgu yaatu. Wax dëgg yàlla, bu la yàlla manee gan nga am xéewal, na ko sax njaboot yëg, na ko sax njaboot yëg. Bu joxe dépense bu manqué boo xam ne dañuy yendoo wër ci marché bi ba ñaqatooy xëpp, te mën nga leen a jox lu mat. Ki nga xam ne nag jamono dafa xat ci moom, wa man xudira alayhi rizquhu, mu ne kooku fal yunfiq mimma ataahu llah. Waaw, ki nga xamante ne wërsëgam yaatu wut, na joxe ca la ko yàlla wërsëgal, lam am na ko joxe, lam am na ko jox, ñu taaba taaba, waaw, ñu muñ, waaw, jéem a nu mu tuddati ba génn ca rek. Ca la waxee ne laa yukallifu llahu nafsan illa ma ataaha. Waaw, yàlla tegul benn bakkan lu dul lam am, lam am la la teg. Waaw, gannaaw yàlla nag loolu la teg, bul nangoo tegoo itam loo xam ne amoo ko. Waaw, bul dugg ci benn problème. Ñun léeg-léeg sax li ñuy dugal ci problème du doon yii, waaye suñ yeneen mbiri bopp la yoo xam ne aw xew ca ngay amee ay bor, ndax bëgg a woon nit ñi ni nga toll. Waaw, xew daanaka xew yi la ñuy liggéeyal, xew yi la ñuy liggéeyal, léeg-léeg muy jigéen ñi, léeg-léeg muy góor ñi, léeg-léeg muy jigéen ñi, léeg-léeg muy góor ñi. Xew yi nga xam ne moo aju ci sëy bi ak xew yi nga xam ne moo aju ci penc mi. Léeg-léeg li nga dajale tabaski bu ko fa fekkee moom nga jeexal, ndax yow da ngay def loo xamante ni dañuy yaakaar ne xanaa kii moom ay millions la yor, capitalam bépp lay jël yemale ko ca Feet googa ak suñ feet yi ñu am yëpp rek, bu ma limee mi ngi noonu. Léegi nag ci wàllu kër gi ci boppam, nga xam ne joxe dépense bi farata la, dundal njaboot gi farata la, la la Yàlla wax ne la teguma la ci loo mënut. Kon lu tax nga bëgg a tegoo loo mënut ci leneen? Lu tax nga bëgg a tegoo loo mënut ci leneen? Kon bu ko tegoo mukk. Muawiya ibnu Xuyayda radiyallahu anhu nee na dañoo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan mooy àqi suñu soxna yi ci ñun? Nee na yonent bi ne mooy ngeen jox leen lekk, tutimuha isa taimta, maanaam ngeen leen di dundal. Waaye watak suuha isa tasayta, ngeen leen di woddu, mooy ñu bañ a rafle. Waaw, ñu bañ a rafle. Soxna yi nañ leen di xottil. Léegi nag man ngaa nekk ci taax yi wala ngay dund ci moment boo xam ne day mel ne point boobu daa xaw a kii, waaye léeg-léeg ak nu mu mën a demee, jékki-jékki rek jëkkati dara jox sa soxna ci fànn googu bokk na ci yi nga xam ne am na solo lool. Yonent bi tekki ne wala tadribul wajha, bu leen dóor mukk ci xar kanam, maanaam bul dóor sa jabar, rawatina nag ci xar kanamam wala yu demee noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bul mere sa jabar lu dul ci kër gi, maanaam bul ko gàddaay lu dul illa fil bayti. Kon day tegtale ne mer mi ak tongoo gi léeg-léeg mbir laaj ko, ndax ñaar ñu nekk ngeen te kilifa guy jubbanti njaboot la ak lu ngeen seq yéen ñaar, waaye bu mu génn mukk. Su fekkee ci këru famille ngeen nekk, nga xam ne nekku fa moom dong di jigéen, léeg-léeg da nga faa nekk, sa rakk nekk fa ak sa mag ak keneen, kenn ku ne am soxnaam. Li la naqari sa soxna bu ko waa ëtt bi xam. Waaw, bul génn toog ci ëtt bi, waroon a wax sa soxna may ma ndox, nga bàyyi ko fa sant ko keneen, ndax bëgg woon nit ñi ne leen dama koo mere, damaa génn ci moom. Yaa ngi tuutal sa bopp te yëgoo ko. Moo tax lislaam ne bu mu doon lu dul ca biir néeg ba, bu mu doon lu dul ca biir néeg ba fa ngeen séq yéen ñaar, war faa waxtaane, waxtaane leen fa, régler leen fa seeni mbir, waaye bu mu génn. Dépense bi may waxtaane, boroom xam-xam yi dañoo dëppoo ci ne góor la war, dañoo dëppoo ci ne góor la war. Loolu aaya yi ma jote jàng ak yi ma indi ci ay tegtal wane na ci lu bari. Ki nga xam ne moom lañ dul jox dépense mooy jigéen ji nga xam ne dafa fay dem seen kër. Kooku lislaam waxut ku góor ki ne ko dee ko yónnee dépense bi seen kër, déedéet. Waaye jigéen ji nekk ci biir kër gi di sëy moom, kooku moom jëkkër moom la dépense am war. Waaye jigéen ji nga xam ne nu suur dafa tere boppam jëkkëram bañ mu jote ak moom, bu téyee dépense am lislaam du ko ci wax dara. Ki fay dem seen kër bu téyee ab dépense am lislaam du ko ci wax dara. Waaye nag dépense bi moom jëkkër la war. Góorgóorlu ci baax na lool. Tey rafetal diggante yi, àndin wi rafet, kenn ku nekk di suuraale moroomam. Wala hunna mislu allazi alayhinna bil maxruuf, kenn ku nekk war na la ngay rafetal jëme ci sa moroom. Aaya ji day dëggal maandu, maanaam équilibre, tolloole gi nga xam ne moo am ci lislaam ci wàllu sëy. Maanaam bëgg na góor jox jigéen àqam yi mu yellool yépp, yi may lim ca la bokk. Waaye ku jigéen ki itam jox ku góor ki àqam yi mu yellool yépp ca la bokk. Moo tax bi ma ko waxee ne ko dépense bi yow la war, woddu ko yow la war, dëkkal ko yow la war, ñu joxaat ko beneen pouvoir boo xam ne itam am na ko, mooy pouvoiru jubbanti nag. Waaw, ndax ku mën a reggal war a mën a régler nag. Waaw, kuy reggal war a mën a régler nag, ñu war laa jox àqu nga war a mën a régler, war a mën a jubbanti, war a mën a gàgganti. Waaw, war a mën a gàgganti. Moo tax ma waxoon ne jigéen ji nga xam ne dafa jalgati àq yi ko war moom, mel ne tere boppam boroom këram, bañ a topp ay ndigalam, wala mu génn kër ga ci loo xam ne du luñ déggoo ñoom ñaar, loolu la ñuy wax fay. Kooku dépense bi waratul ku góor ki. Bu ko góor ki joxewul dépense, l'islam du ko ci wax dara. Bu dee ci aada ak defare nag, léeg-léeg ñu ne ko defal la nga daan def ndax mu gën a neex a defar, ndax fay li moom ay pexe lay doon. Ak ñenn ñu ne nañ ko déggoo, ak ñenn ñu ne nañ ko déggoo ci taxawaay yi nga xam ne moom lañ ciy am. Mbokk yi, joxe dépense lu am solo la. Jigéen ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu wax ne Hind la, wax ko ne ko Abu Sufyaan day dafa nekk góor goo xam ne góor gu nay la.
Waaw, gu ngott la, gu ngott, góor gu not, góor gu ngott la, shaxiix, maanaam dépassam du doy. Walaysa yuxtini maa yakfini wa waladi, lim may jox dépense doyuma man ak sama njaboot, man ak xale yi lim ñuy jox doyuñu, dafa ngott. Abu Sufyaan yi léeg-léeg mu am ci gaa yi di kon waaw ñoo xam ne wax dëgg yàlla li ñuy joxe nag daa yàgg te duñ ko nangoo changé, te marché bi day soppeeku, marché bi day soppeeku, nga fixé ko fa rek, nga fixé ko foofa rek. Xam naa mi googu léeg-léeg di yokk nag baax na ci, ndax bis bi set yaa ngi dégg ne nangam yokku na, yow ci sa bopp xam nga ni yi ngay jënd nii la nga ko daan defee mënatoo koo defee noonu, waaye yow doo yokk mukk, fa nga ko jàppoon rek nga ko jàpp te bëgg lañ la doon taajal ñu la koy taajal toujours, dara du sensé. Loolu ëpp naa def. Léeg-léeg nga wax ko nit ne waaye bu wàññi ko ñoom duñu wax ne wàññeeku na. Te fi mu ne jigéen li muy def ci këram lépp bari na ñoo xam ne buñ ko doon laaj seeni borom kër àdduna tukki, yow nag yaa ngi koy joxe waaye doo yëg ne yaa ngi koy joxe, ndax yaa ngi gis ci kër gi ay kopp, yaa ngi fiy gis ay paan, yaa ngi fiy gis ay pot, léeg-léeg nga gis fi ay torson, yaa ngi fiy gis ay napp yu rafet, léeg-léeg nga dugg ci néeg bi fekk ñu taal fa cuuraay, dara yi ñu ngi koy sensé, te yii yëpp mën naa am kenn laaju la ko, mën naa am yii yëpp kenn defalu la budget di la ko laaj ne la indi ma def ko. Léegi nag léeg-léeg nag la ngay joxe ak la ngay maye ci yow lay dellu si waat, ndax jigéen juñ waajal te ñëw ngir sëy lu mu am delloowaat ko ci kër borom këram. Waaw, jigéen ju baax lu mu am rek delloowaat ko ci kër gi, ndax moom loolu mooy ab sagam, loolu mooy ndamam. Jigéen ji wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko Abu Sufyaan day góor gu ngott, lim may jox doyuma man ak sama doom yi, léegi nag damay jël ci poosam te du ko yëg. Waaw, damay jël ci poosam te du ko yëg. Bu doon leneen la dañ naan damay sàcc, damay sàcc ci moom di def ci kër gi. Léeg-léeg daal ma fekk mu teg dara ci taabal ji ma rocc ci. Waaw, damay làmbo ay poosam di ci jël dara, waaye du ko yëg, du xam ne jël naa ko, du ma ko tàggu, du ma ko yëgal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko xuzi maa yakfiiki wa waladika bil ma'ruf. Waaw, jëlal, del jël loo xam ne doy na la yow ak sa njaboot, yaa xale yi, del jël lu doy, waaye nag bil ma'ruf, ci njekk. Bu ñu la jël jël rek tax nga ëppal nag, nga ëppal. Am ñoom dañoo mën a yàq, mën a yàq, mën a yàq, moom tubarkal la. Waaye bil ma'ruf, ma'ruf mooy nga def njekk. Waxuñ la sax suur na nga bëgg a jël loo xam ne da ngay mel ne ku amu xew, déedéet. Loolu lu am am solo la te mat naa bàyyi xel ci wàllu dépense. Leneen lim àndal mooy rafetal dëkkiin, rafetal aw dundiin ci diggante ñaari way dencante. Ndax suñ boroom subxanahu wa taala daf ñoo digal sëy, waaye digal ñu ko ci mu doon loo xam ne lu rafet la war a doon ci diggante ñaar ñëpp. Teraanga la war a doon juy dox ci diggante ñaar ñëpp. Yërëmante la war a doon buy dox ci diggante ñaar ñëpp, ak ñeewantante. Waaye jëflante bu rafet la war a doon. Kenn ku nekk di tàbbal mbégte ci xolu moroomam. Kenn ku ne yitteem war a doon nu may bégale sama moroom. Waaw, fi mu ne loolu ci li mat a bàyyi xel la bokk. Kenn ku ne yitteem war naa nekk ci warumaa doon problème ci kii, waaye solution laa war a doon. Bu ma ko mënut it bokk ma doon nag ku neutre sax. Moo tax alxuraan digal ñu itam, suñ borom digal ñu itam ñuy muñalante, di muñ yi nga xamante ne mi ngi xew ci diggante yi ci ay lor, ndax mënta ñàkk, mënta ñàkk. Wa aachiruhunna bil ma'rufi, yàlla nee na dundu leen, dundu leen dundin wu rafet, nekk leen ci njekk. Waaw, ànd leen ci njekk di wormaalante. Ci muñ gi nag nee na léeg-léeg nga nekk ci biirub sëy am ci lu la soof lool, am ci lu la naqari ci sëy bi. Fa in karihtumuhunna, waaw, nga xam ne yow mi ku góor sa soxna si daal am na loo xamante ni moom moo la ci metti lool, tas rek nga bëgg mu tàqalikoo moom rek nga bëgg. Yàlla ne la muñal, muñal, muñ mooy jiitu. Nee na ndax kat amaana nga am loo xam ne danga ko caa bañ, danga koo bañ lool mu déranger la, te suñ borom def na ci yiw wu bari. Wa yaj'al allahu fihi xayran kathiran. Ndeysaan. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al allahu fihi xayran kathiran. Waaw, ab diggante yi nii, ab sëy, jabar ji naan sama jëkkër ji nangam, sama jëkkër ji nangam, sama jëkkër ji nangam, mën naa am yàlla denc na ci yiw wu bari, mën naa am yàlla denc ci yiw wu baree baree bare bari. Bëgg ngaa génn waaye ay xéewal rek a ci nekk. Léegi problème yi jeex.
Léegi problème yi jeex. Ma wax la ko tey, am na ñooy gis ñu toog doon ay mag sëy tey ba seenu njaboot taxawu leen, ñu noppalu, noppal seen bopp. Dund nañ jamono yoo xamante ne buñ muñul woon tàqalikoo nañ, doom ja du juddu wala nëgëni ku ne yaa nga keneen, ku ne dem na yoonam, muñalante nañ. Am na yu xew yoo xamante ne dañ koo seere rek, wala dañoo ami kilifa, dañoo ami kilifa rek, yàlla xam na ko, wala rek ñoom ñu am taxawaayu mën a muñalante, yëg ne problème am na, waaye tegtalewul ne problème daa war a am rek sëy bi tas nag. Problème am na waaye rek dañoo war a toog waxtaan nag. Moo tax taxawu yi baax na ak di leen dimbali, taxawu yi baax na ak di dimbali ndaw ñi, di dimbali ndaw ñi. Kilifa yi nañuy dimbali ñi toll ci sëy, ñu góorgóorlu ci sëy bi. Waaw, ndax taxalikoo moom lu soof la, lu metti la, lu metti la. Ci kim gën a metti nag mooy koo xam ne amut ko ko taxaw. Léeg mu doon jigéen yoo xamante ne sëyam day rëng-rëngi waaye amut ko ko taxaw, mu wéet ca lool. Problème bu ndaw la, bu amoon kilifa gu mat kilifa rek ñu régler ko, sëy bi continuer, wala ñu tas mu noppalu. Ñaar yooyu bu ci am baax na. Léeg-léeg mu nekk góor mu jël décision boo xam ne baaxut, waaye amut kilifa gu ko mën a gàgganti, amut kilifa gu ko mën a gàgganti. Bu ko defee ñu seetaan ko. Waaw, ndax li gën a metti mooy nit ku ñuy tudd di tudd ak kilifaam te kilifa ga matut kilifa, nga xamante ne du ko taxawu ca fam ko soxlaa. Te kilifa nag li muy jariñ mooy léeg-léeg weñ loxo njabootam, rawatina ci yu mel nii, ndax loolu daa bokk ci li nga xam ne da koy dimbali. Waaw, mën naa cee wax lu bari ci buntu boobu, ndax yu baree bari, ndax yu baree bari. Barki démb rek maa ngi koy wax menn mbokk moo xam ne soxna sa daa dem seen kër, ma ne ko nag coono bi ma ciy daj nii ngir fas yéene rek nga jëli ko ba mu ñëw, yàlla na ko fa yàlla saxal gannaaw dellu si ne ci jàmm, tam baal ma ci misaal mi. Ma ne ko nag waaye la ma ciy daj ak di ko ci sonn, xam li ci nekk ci ay inconvénients rek a tax, xam li ci nekk ci ay jafe-jafe ak ay réccu ak ay mettit yoo xamante ne nit ki dana ko dund te xamoo koy dajee la ci ëllëg, te mën naa am mu ñëw yées ki fi nekkoon. Loolu rek a tax ku ci toll rek ña ko dundoon war laa dimbali ba nga xamante ne lu toll noonu doo ko dundaat. Yàlla nee na muñ leen, dëkk leen ci ak mbaax ak njekk, waaye nag dee leen muñalante. Amaana mbir nga di ko bañ te fekk yàlla def na ci yiwu bari. Nit a ngi bañ loo xam ne moo gën ci moom, nit a ngi bëgg loo xam ne gënut ci moom. Waaw, daraa ngi lay naqari ci sëy bi nga ne damaa bëgg a tas, mën naa am fa nga jëm moo gën a metti fuuf. Bu ko defee boo ci tollee nag seytaane naan la tasal rek, nga naan moom yàlla rek a fi nekk nag, am yàlla yàllaay buur, ñàkk yàllaay buur, wallaay dëgg la. Waxi ñu mer ñooy wax jooju moom ku kontaan a ko war a wax. Am yàlla yàllaay buur, ñàkk yàlla yàllaay buur, moom ak lu mën di xew rek ki boroom xel mu dal moo ko war a wax, ndax loolu wax ju dëggu la. Waaye bëgg koo wax ndax damay bàyyi, wala boo yaakaaree ne su ma la bàyyee torox di nga xam ne nangam nangam, damay demal sama bopp, damay dem nangam, am xarit yoo xam ne tolluñ ci sëy ñu lay conseiller, la muy indi ay jafe-jafe dong la. Wa yaj'alallahu fihi xayran kasiran. Kon borom bi nee na nañu dëkk dundin woo xam ne dundin wu rafet la. Teraanga ji nga xam ne moom la moo war a am ci sëy, ñu war koo defalante suñu diggante, ñu war koo defale suñu diggante. Jigéen ji du moom rek lañu war a teral, waaye moom it mooy ki war a wormaal jëkkëram, war koo yëkkati mottali ak ngóoraam, def ko mu nekk kilifa, def ko mu nekk kilifa. Ndeysaan, loolu moo ñuy indil kon ci rafetal dëkkin wu neex, maanaam dëkkuwaay bi neex. Waaw, kër gi bañ a doon kaso. Bu dee ñu dëkk ci appartement yu xat yii ba noppi yéen ñaar ngeen nekk fi, amut ku leen ñetteel wala ay xale la, ba noppi ngeen bëgg a mel ne xaj ak muus, ci kaso ngeen nekk di yéen kay su boo xun ma li ngeen di dund lu metti la, lu metti la. Mu ne kon na ngeen rafetal ni ngeen di dunde, loolu day indi dundin wu neex, te loolu day tax li koy indi mooy jikko yu rafet, waaye li koy indi mooy ngëm yàlla gu mat. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na góor ñi ki ci gën cee mat ak ngëm yàlla mooy ki gën a rafeti jikko. Waaw, ki la gën a rafeti jikko kooku la gën a gëm yàlla. Nee na nag koo xam ne moo leen gën, moo leen gën ci ay njabootam, moo leen gën ci ay jigéenam, moo leen gën. Wa xiyaarukum xiyaarukum li nisaa'ihim. Waaw, njabootam gu jigéen gi ku ca gën rek kookaa la gën. Waaw, ku gën ci ay soxnaam moo la gën, moo la gën. Waaw, fonk boppam, fonk njabootam. Teraanga jooju lu am solo la. Bokk na ci teral jooju ñeewante sa njaboot, waaye di wétlante ñoom, di waxtaan ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, di laaxinti biir ak ñoom, di kaf ak ñoom.
Waaw, di kaf ak ñoom. Sayyidatuna Aïsa nee na radiyallahu anha, dama doon rawante ak yonent bi, dañ doon rawante. Nee na ma raw ko. Bañ demee ba ndeysaan ma gën a jëm mag tuuti, ndax taxu ko woon a jëm mag lool bi yonent bi di génn àdduna. Nee na xaw a am yaram tuuti, ñuy rawante waat, yonent bi raw ma. Loolu liñ ci jublu, nee na yonent bi ne ko haasi bi tilka. Liñ ci jublu mooy ki gën ñëpp di yonent bi alayhi salaatu wasalaam, këram nekku fa woon gaynde, waaw, nekku fa woon segg wala ab soldaar, waaye boroom kër la woon gu lewet goo xam ne daan kaf ak a fo ak njabootam. Danañ ci dellu si insha allahu taala bu subaa jàmm. Yàlla nañu dund ba suba te weesu ko. Ñu jaajëfal leen, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.